Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Laye Diarra, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Jigéen daf lay jaral di daw Safa ak Marwa, loo am jox ko ko te dëkk di seetaan sa waa kër te yow lañ yaakaar. Ki nga nekkal bu la bëggee du mës a nangu di jot dara ci yow te xam sa waa kër ñu ngi dëkk ci jafe-jafe. Sàmba àllaar xaw ma ban sens la am. Jigéen rek a naqaree comprendre, kenn xamul lu ñu bëgg. Boo dul joxe ñu ne da nga nay te doo waaji, booy def effort di joxe teg si di def ay surprise ñu ne da nga bëgg mbëggeelu indo. Est-ce que sax ñoom xam nañ lu ñu bëgg? Li may rey nag mooy dama war a lekk sama ñaqu mbootaay, waxu nitu intérêt dëgg te nar a dëkkee ci di dóor bis bu jot. Dañuy tànn benn bis ngir feddali sunu mbëggeel. Pour man ki nga bëgg waroo jug ci di ko neexal ak di fàttaliku mbir yu baax yi mës a def bis bu jot. War nga jéem mbir yi tax ngeen dëkk ci jàmm. Lii yëpp nag xajul ci benn bis te kuy tabax bëgg mu dëgër war na koo mën a bañ a yàkkamti. Mbëggeel du benn fan. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen du yàgg incha Allah.